Da koy mën a tarbiya àggale ko ci Yàlla subhanahu wa taala. Li ko dalee ci atum 1882, Cheikh Ibrahima dañul di wër ci goxi réew mi ak barabi xam-xam yi ak jaamukati Yàlla yi ci tundu Kajoor ak ci mboolem gox yi. Waaye ci wër gi muy wër ci noonu la jaaree dëkk bu ñuy wax Tayba Dakar ci la ak ay sëriñ ak i boroomi xam-xam, waaye taxul aajam faju ca la muy wut. Mooy ci wëram nga xam ne moom la doon wër ba ne ko sunu borom womate ba ci sëriñ Adama Guèye. Sëriñ Adama Guèye mi nga xam ne moo njëkk a jaayanteeg Sëriñ Touba ci bi mu amee ndigalul Yàlla subhanahu wa taala akub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yeesalaat al islaam, woote jëme ci Yàlla subhanahu wa taala. Ba mu dajeeg Cheikh Adama Guèye la yëg ci xelam ne gis na la ko réeroon, mu ànd ak moom ba àgg ci ku baax ki. Ba mu àggee ci Sëriñ Touba, bi mu agsee ci sëriñ bi la xam ne gis na sëriñ bi mu doon wër. Ba ci la waxee léebu wolof wu siiw wa, ci la waxee léebu wolof wu siiw wa: xobu xal xajul ci gémmiñu tef, xobu xal xajul ci gémmiñu tef. Jubloo wax foofa ne Sëriñ Touba dong ko attan, Sëriñ Touba rekk moo ko attan, man ko yóbbu ci boroomam, Sëriñ Touba rek moo ko mën a yóbbu ci boroomam. Kon wax jooju wax ju rëy la. Te Ibrahima Fall jaayanteeg ku baax ki, waxante ak moom, Seex Ibra ak sëriñ bi seen waxante bi mu jaayante ak moom, wax jañu waxoon wax ju gudd la, xista bu gudd la. Sëriñ Basiiru Mbàkke indi na ko ci meenu baax Xadim. Bokk na ci wax ji Seex Ibra ne ko dara taxumaa jóg lu dul ngir wut sëriñ bu mën a àggale fa Yàlla, boo xam ne dana am ci moom leer gog dana dindi lëndëm lëndëm bi, di wuññi màndargay dëgg, te mooy koo xam ne bu ma gisul lu dul bàmmeelu koo xam ne melo yi yemb na ci moom, sama dëggal ci moom dana ma may li may wut. Teg ci ne ko maa ngi jaayanteeg yow, dara itteelu ma ci àdduna, waaye sama itte mooy Yàlla ak alaxira. Sëriñ bi ne ko Ibrahima Fall, man de bu ma amutoon ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam lu dul ni biddiw yii ak asamaaw sii ma tiim, wóor na ma ne ñoo ko daa tiim, ma di leen gis, dana ma wér ne sama pas-pas ak sama cofeel ci moom dana ma may li ma bëgg. Gannaaw ak jaayanteem ci la ko sëriñ bi daldi suub ci yoonu tarbiya ak pëstéef, faral bakkanam ci àdduna ak bànneex, dañal ci moom bëgg daraja ak alal, saxal ko ci jëf lu baax ak yeesal ak yéene ju sell, waaye tàggat ko ci zikrullah, da ko tàggat ci tudd Yàlla ak dëddu àdduna moom Cheikh Ibrahima Fall. Kon sëñ bi jikko yére def ci Cheikh Ibra ak dëggoom ak nangoom tax na Cheikh Ibrahima Fall daal di ràññee ko fa saasa, nekk tegtaluwaay ci pëstéef bu kawe ak murid gu dëggu ak jeex tàkk ci sëriñ bi ba àgg ci maarifatullaahi ak wusul. Moom Cheikh Ibrahima mi ngi bokk ci ñi njëkk jaayante ak ku baax ki, ñim njëkk defaral boppam ci Daaru Salaam ak ci Touba, ba yóbbu leen ci daraja yi gën a kawe ci kamaal, muy matuk jikko ak arfaan ak xam Yàlla subhanahu wa taala. Jëfam ci yoon wi mi ngi bokk ci magi taalibe Sëriñ Touba yi nga xam ne ci ndigu sëriñ bi defar nañ ay junni junni nit ci diir bu néew, muy cim tarbiya ak ñi mu tuubal ci Kajoor ak Mbakke ak Bawal. Waaye mu defar ci Mbakke ak Bawal ak Siin, moo xam ñu doonoon ay buur wala ay dag, ba ab liggéeyam àggee dem na Ndar ci ndigalu sëriñ bi, Ba ñu bari dugg ci yoonu murit jaare ci moom, mu sóob leen ci murit gu dëggu ak pëseef ak jëfal Yàlla. Bokk na ci magi Taalib yi nga xam ne gunge woon nañ sëriñ bi ba ca waax wa, mooy ba ku baax ki dem ci tukkim ba, moom Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Mouhamadou Amine Diop ak Dagana nettali na ko ci diiru tukkib sëriñ bi, ndax neen Cheikh Ibrahima Fall daawul deñ di yóbbu àddiya ak dund bu jëm ci njabootu ku baax ki ca Touba, te maam Thierno yoroon leen. Maam Cheikh Ibrahima Fall ku daan dimbali fuqaraaw la ak doxandeem yi. Cheikh Ibrahima Fall nekkoon ku amoon doole lool ci Ndar, waaye nekkoon koo xam ne kilifa tubaab bi daan na bàyyi xel ay kàddoom. Bari na tam jéego yu mu dox ci xamal tubaab bi dëgg-dëgg sëriñ bi. Du nitu ay te lu ñu yaakaar ci moom taxu koo jóg. Doxin wi mu amoon ci sëriñ bi bi mu demee ci géej bi moom la amoon. Ba tey ku baax ci bi mu demee gànnaar ba sëriñ bi dellu see Sénégal, Cheikh Ibra dañul ci di ko ziyaare ji lu bari, ay di ko yot ay hadiya yu rëy ak sax ci jëfal islaam, waaye ci jëfal jullit yëpp rek, ak yaraka defere ñu ko topp ngir jëm Yàlla subhanahu wa taala ak jëmmi sëriñ bi. Nekkoon it di boroom xam-xam bu mag moom si Ibrahima Fall. Li koy firndeel mooy ak li koy dëggal mooy téere bi mu taalif muy Jazbul Murid. Kon day wane ne ku am xam-xam la, ndax ku bind ab téere boroom xam-xam nga. Ak delloon ci boroomam, mi ngi dellu ci boroomam 1930, mi ngi dellu ci boroomam 1930. Yal na Yàlla dolli ay leeram, taas ñu ci barkeem, amin bi jaahi Cheikhul Khadim. Kon mbokk yi, tey loolu ma doon jataay bi, ñu tàmbalee ko woon émission bi rek ngir waxtaane ci Ibrahima Fall ak ay jaar-jaaram. Kon moo doon jataay bi, mbokk yi, ñoo ngi jéglu ci kàddu yu guddi yi ak vocal yu bari yi. Xanaa feeñal suñu yéene ci jataay bi rek, di nuyu ziar mboolem kilifa yi bokk jataay bi, ñu limee dañuy juum, waaye rawatina suñu Maamun Fall mi nga xam mooy borom kër gi, nga xam ne moom moo ko taxawal, ñu ngi ko nuyu di ko ziar bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
10,000 bi at ak 1000 bi at ngir jaamu Yàlla. Mawlid ba ne lam fa daa jaamoo ci lamiñu kun subhaana limi sirril kulli Yàlla. Ñetteeli kiiraaya soo dégloo maax ko nga xam hijaabu minnati fi noori Yàlla. Foofee la jaamoo boroomam 10,000 bi at yeesu léppul lii la mawlid wax fa Yàlla.